Bilaay seen Modou Kara, yaa ma neex nag, danga ma neex, sama fans nga. Wax dëgg Yàlla, man nag musuma woon wax ci yu mel nii parce que du ma nitu réseaux sociaux, ça me concerne pas. Mais yow neex nga ma nag, dama lay faral di la poursuivre nag parce que li ngay wax lépp am solo. Mais xam nga lu ma jaaxal ci say wax boobu ba léegi? Man dama gis ni ba nga dalee tëkkale Yàlla ak Serigne Touba ba léegi, seen Modou Kara yaa ngi daanu rek te mënoo ko seetlu, nangu woo ko seetlu it. Yaa ngi dégg, boo fàttali ko ay jamono yi passé ni ay weer yi passé, coronavirus ba muy soog a am, yaa ngi doon wax ni dina nañ la may semaine nga génne fi coronavirus ci Sénégal. Te li ma si jaaxal boobu ba léegi, Sénégal gaa yaa ngi daanu rek, gaa yaa ngi daanu rek, surtout nag si Touba la njëkk la gën a bëree, gaa yaa ngi daanu rek. Waaw, bu fekkee ne yow seen Modou Kara, wax dëgg Yàlla, yow li ngay wax dëggantaan moo am. Loo ñaan sa borom mu may la. Yow yaay sëtu Serigne Touba, comme ni nga koy faral waxalee, Serigne Touba Yàlla may na ko loo xam ne loo ko ñaan mu def ko. Léegi coronavirus bi nga ñu diggoon ni danga koy génnee Sénégal, lu tax boobu ba léegi coronavirus bi di dem? Nag ma baal nag, parce que yow moom dangay sëñ boo xam ne waroo wax sax nit ñi di si teg baat. Mais Yàlla dafa def nag li ngay wax nag dafa commencé di bëri te dara amu si. Nag ma baal nag, maa ngi jégaluwaat. Léegi yow, man sax wax dëgg Yàlla, Yàlla demoon na ba fan yee xaw ma la woon a gëm nag, parce que gëmoon naa la ay temps di la doon bàyyi xel chaque jour, yaa ngi dégg. Mais depuis ba nga waxee si mbirum coronavirus bi ba léegi te gisuma si dara, gaa yaa ngi daanu ba tey rek, damaa xawoon a gëmadi. Léegi nag boo fekkee da nga bëgg wax dëgg Yàlla nit ñi gëm la, wala man mi sama delluwaat si fi ma nekkoon, maanaam ma gëm la, mooy ndox mii nga xëy tey wax ko xawma si àllama, xawmay xamati ma àllama bi lu mu doon, nga ne ku si tànk naan, Yàlla dina la fajal say aajo, te ku si feebaroon di nga wér. Ndox moomu noonu xëy na nag fi nga ko waxee, yaa xam nga fi nga ko teg, li nga wax xam nga fi nga ko teg, parce que nag nit ki moom bu la Yàlla mayee loo lu mu mayul kenn, ngay gis lu kenn gisul, bu la neexee tamit nga am fi ngay teg say wax. Mais man rek maa lay ñaan, parce que sonn naa si xeex gi, nit ñi des fois dañ lay xarab, man damay bañ. Waaw, Yàlla def na léegi ni maa ngi bëgg dem si comme ñi lay xarab, te wax dëgg Yàlla ma sañoon du ma la xarab. Su ma sañoon nag ndox mii nga naan ni ko nit ñi naan pour rek nit ñi gëmaat la, say taalibe delluwaat si yow, mooy ndox moomu noonu man maa la koy ñaan, mooy nga dem si digg ndox ma, jël sa potu ndaal, jël sa famille yépp teg, jox leen si ñu naan ba Yàlla may leen jàmm, yow nga naan ba Yàlla may ñu jàmm. Léegi ñun ñi nga xam ne nga bëggoon a naan loo, comme ñun ñooy fas meeg fas yeeg mbaam yi, ñu toog xaar la yow ak sa famille fii ba ay juróomi fan. Fekkee dara dalu la, bu fekkee dara dalu la seen Modou Kara, man dinaa jël sama famille yépp indi leen Touba, nu tànk si ndox mi naan te sëkk jub jébbalu si yow. Kon nag ma xam ne man sama dara naxuma si ki ma doon poursuivre di ko suivre, ah, te fansoo ko lool lool lool, dinaa xam ne naxate man maa nekk si dëgg. Mais quant à defoo loolu, seen Modou Kara, jàppale ñu rek ngir Yàlla. Seen Modou Kara, Yàlla mi ngi fi, te Yàlla ba mu sàkkee ay mbindeefam ba pare, ki mu wax moo gën si mbindeef mooy Seydina Mohamed. Donc bàyyi di takkaleeg mbindeef yi ak Yàlla. Man nag ma jéggal nag, daaw ma woon wax si réseaux sociaux te bëgguma si sax di wax, mais il faut que tamit ngay en tant que sëriñ, yow mi nga xam ne yow yaa nekk koo xam ne yaa war a jàppale nit ñi, yóbbu leen fay si fa Yàlla nag, si Yàlla. Yaa ngi dégg, waroon ñu teg si yoon bu baax. Yow tey yow yaay def yoo xam ne waroo ko def seen Modou Kara, et pourtant de munoon na ñàkk. Dëgg la sax, xëy na Yàlla am na lu mu la may, waaye Yàlla waxu la nga tëkkale ko ay mbindeefam. Yàlla kenn la, Yàlla rek mooy Yàlla, Yàlla karim la. Ñu ngi lay ñaanaat di la jéggalu nag, jàpp si rek fajar gi ñuy xëy di nga ñuy di la dégg nga ñuy tegal ay wax yoo xam ne dalay lenn ni day metti xol. Seen Modou Kara, jàpp si. Wasalaam, maa ngi jéggalu.